Li ci gën a fës, jàngalekat yi fale fare ci APR ñoom ñooy wone seen njàqare ci li ñu jàpp ne conditions yu bon yi seen naataango Ahmed Suzanne Camara nekkee ci kaso bi. Daa ngeen dégg kenn ci ñoom. Fièvre du Nil feebar la boo xamante ni dafa xaw a xeetoog sibiru. Da ngay amee grippe, sa yaram di tàng, bopp bi di métti, boole ci yax yi di ruux. Loolee noonee lay mandargawoo. Am na nag benn cas bu ñu gis fële ca Kaffrine. Xale bu jigéen la bu toll ci 18 at. Ci biir xibaar yi daañu dellu siwaat it ci li premier ministre Ousmane Sonko wax démb ci xale yu jigéen yi muuru. Nee na nag kenn dootu leen a tere muuru ci école yi, te école bu leen neex dem jàngi ji. Loolee nag nu ne nguur gi dootul nangu lu ne mel. Xibaar yi biti réew, Georges Déthié Diop, tàggat yaram, Malal Diagne Junior, yéeni kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Gannaaw xibaar yi nag ñu jébbal kàddu gi Soda Thiam mu dëgtal leen xibaar yi ñeel poma ca Paris, mu di journal des Jeux olympiques.
Barthélémy Ngom.
May sa mbay moo ne ci machine yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, rafetlu seen ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi nag dañu koy tàmbaleeg jàngalekat yu bokk ci Alliance pour la République, mu di APR. Ñoom ñooy wone seen njàqare ndax ni daal anam yi seen naataango Ahmed Suzanne Camara nekkee ci kaso bi daal jaaduwut. Ñu ne ba ñu ko placé mandat de dépôt ci offense au chef de l'État ak acte de nature à jeter le discrédit sur les institutions, ba léegi daal amul jàmm. Jàngalekat yu APR yi nag di ci alerter administration pénitentiaire. Adama Fall bokk ci mouvement des enseignants de l'APR, ñu teewlu ko ci jokko beeg Alaaji Njogu Jën.
Amath Suzanne Camara dafa nekk ci situation boo xamante ni, nekkin boo xamante ni suñu xel dalul. Moom sax xelam dalul, parce que fi mu ne tërim ba baaxul, nit ña fa nekk dafa ragal pour ñu jël bakkanam ci biir kaso, dafa ragal ñu fexeel ko ci biir kaso, parce que fi mu nekk amul sécurité. Parce que nag lépp loo xamante ni dal na ko ci biir kaso, dañuy jàpp ni ñi nga xam ne ñoo fi ne ñoom ñoo ko teg. Donc pour assurer sécurité, li ñuy demander mooy ñu jëlee ko ci barab bi mu ne, yóbbu ko ci beneen barab, parce que bu ñu fàtte ni Amath Suzanne Camara homme public la, acteur politique la. Donc war nañ ko mu mën a nekk ci situation yoo xamante ni du ragal ci dundam, du ragal situation sanitaire physique am, du ko ragal. Mi ngi chambre 2, donc dañuy demander ñu jëmee ko, ñu yóbbu ko chambre 5. Mais moom daal ragal na pour dundam, ñun ragal nañ pour dundam, ragal nañ pour intégrité physique am, parce que nag la xew mënuñu wax lépp, nu ñu def ba xam ko mënuñu wax lépp, mais ñun daal bañ ko gisee xam nañ ni ragal na, te loolu la ñu wax.
Mu nekkoon ki nga xamante ni moo di Adama Fall, bokk ci mouvement des enseignants de l'APR, di alerter administration pénitentiaire rek ci anam yi nga xamante ni noonee la seen naataango di Ahmed Suzanne Camara nekkee ci kaso bi. Jéem nañu jokk nag ak responsable yu administration pénitentiaire, waaye mujjuta antu. Ñu wax ci feebar bi di fièvre du Nil. Feebar la boo xamante ni dafa xaw a xeetoog sibiru, maanaam daal sa yaram dafay tàng, bopp bi di metti, yax yi di ruux, loolee lay mandargawoo. Am na nag benn cas bu ñu gis foofu la ca Kaffrine, benn xale bu jigéen bu toll ci 18 at. Naka noonu looloo tax sax autorité ya nekk ca région ba daal di jël matuwaay yi war ngir aar askan wi ci feebar boobu di fièvre du Nil. Ndeye Awa Bey.
Fan yi ñu génn dafa am benn feebar bu ñu gis ci Kaffrine.
Docteur Mbaye Thiam di médecin chef région médicale bu Kaffrine di dalal xel yi. Bu ñu sukkandikoo ci moom nag, daal dinañ def lépp lu ci war ci cas bi nga xamante ni daal nañ koy détecté fii ci région bu Kaffrine.
Xale boobu toppatoo nañ ko ba mu wér. Ñi nga xam ne ñooñu la dëkkaaleel tamit saytu nañ leen, gis nañ ni amuñu feebar bi. Kon feebar bi yam na fi fii ci Kaffrine.
Fièvre du Nil occidental nekk ab zoonose, matt matt yoo di ko joxe, buñ sukkandikoo ci docteur Mbaye Thiam ba léegi si nii.
Feebar boobu nag lu koy gën a joxe mooy matt mattu yoo. Fa nekk feebar boo xam ni ñu ngi ko tàmm gis ci mala yi, waaye léeg-léeg mu jóge ci mala yi wàll nit yi.
Bile feebar nag mën a indi ay gàllankoor yu bari ci sa wér-gi yaram.
Boo jëlee 10 nit yu ko am, daanaka 8 yi duñu sax yëg ni feebar nañu, ndax du am benn màndarga. Waaye léeg-léeg aussi ñu gis ci 2 ci 10 yu ko am ñoo xam ne dinañ am bopp buy metti wala yaram buy tàng wala ñuy waccu wala seen biir di daw.
Docteur Mbaye Thiam di woowaat askan wi ngir ñu gën a ànd ak dal, waaye itam di tëdd ci moustiquaire imprégné ngir mucc ci yile matt matt yoo.
Te ku ci am lu lay metti nga bañ a xaar, nu mu gën a gaawee nga dem kër docteur ñu saytu lan moo la jot.
Ndeye Awa Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Ndeye Awa Bey, jërëjëf. Njàqare nag ñeel juróom-benni 300 njaboot yu bokk ci collectif des habitants des maisons inachevées, maanaam kër yi ñuy tabax te yeggagul fële ca plan Jaxaay. Ndaxte ña bokk ci collectif boobule ne ñu li ministre de l'urbanisme wax keroog bi mu demee ci littoral bi ci ab nemmeeku daal àndunu ci. Dañ jàpp ne daal li autorités yi war a njëkk def moo di ñu fexe auditer Anam yi ñu joxe kër ya ca Jaxaay, bu ñu noppee ñu jóg a xalaat nan la ñuy def ba régulariser askan wa. Khady Ot kenn ci ñoom, ñu teewlu kook Aminata Ba.
Ñun ñoo dëkk ci kër yu parewul yi. Jamono bu nekk nag ñuy interpeller gouvernement bi pour ñu dikk jàppale ñu. Ñu dox ci ba sonn nag. Président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ñu am ci ñoom yaakaar pour buñ dikkee dañ ñu jubbante ñun. Ñun xam nañ ne sax li ñu toog alalu état la. Kon buñ déggee suñ ministère bi taxaw ne ñu ubbi dëkk dañ ubbi génne leen, ñun dañuy tiit parce que xaaruñu leen xam foofu. Dañoo bëgg ñu dikk audité Jaxaay, maanaam lobby bi nga xam ne moo nekk biir Jaxaay ànd jaay këri Jaxaay yi, bëgg a génn néew doole yi. Am nañu émission boo xam ne biñ ci demee am na ku dikk ak i këyitam ne jaay nañ fi 53 maisons yoo xam ne këyit yi mi ngi ko yor ci loxo. Ñun booba tey gisuñu kenn ku taxaw wax ci loolu ba suñ jonni tey jaay baa ngi continuer, luye bi di fayee ko ngi continuer. Ngay gis kenn koo xamante ne nii moom yaayam, baayam, rakkam, jigéenam, jabaram, ku nekk day am kër. Buñ ko doon jënd duñ ko doxalee noonu. 2015 biñ fiy ñëw booba fii nii kenn ñemewu fee jaar 5 heures. 5 heures boo fi jaaree ñu kidnappé la. Kon nag buñ toogee ba tey ji kër yi rafet, kenn ku nekk door a dikk ne fii sama kër la, ñun daf ñuy jaaxal. Ñun nag liñ ciy xaar muy Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko ak ministre bu urbanisme muy Moussa Balla Fofana na dikk auditeur ñu Jaxaay. Ñun biñ fi dëkkee ba tey dañuy interpellé ci gouvernement bi, fu nekk lañ dem. Ñun xam nañ ne sax alalu gouvernement la, waaye bu ñu mënee jox social ñu jox ñu ko moo ñu gënal. Buñ ko mënul nañ ñu wax lu ñu mën ñu mën ko fay ak nuñ ko mën a fayee. Bu dee jaay ñooy premier client ndax ñoo fi dëkk, bu dee social ñoo ci gën a xëy ndax ñoo fi fekk lu salte ñu jëlee ko fi baaxal ko ba dëkk ci.
Mu ngoog, ñu wax ci leneen mu di tere gi ñu tere saret yeeg puus puus yi ñuy daw ci fii BRT bi di jaar. Mesure boobu nag xam ngeen ne tàmbali nañ ko doxal ni ki barki démb altine. Ña nga xamante ne nag ñoo di borom saret yeeg borom puus puus yooyu, ñu ne seen liggéey mu ngi yàqu jamono ji ndax la ñu doon am akas néew mënatuñu ko am. Ñiy dox nag ak seeni tànk, ñu du nasaraan naan leen piéton, ñoom nañu dogal boobu daal lu ñuy rafetlu la, donte sax gis nañu ne coono dana tàbbi ñeel borom saret yooyu, borom yi puus puus yi. Reportage Fama Dione.
Alpha Isaaxa Diallo gane àdduna ci atum 1970. Moom nag ay at a ngi nii saa bu xëyee fajar day ñëw ci Petersen, jaabante ak trottoir akub beneen, saa su ne di yabi marchandise yu fees dell, yenn saay sax mu yóbbu ko ba ci kër client yi. Moom mii lay am ñaari soxna, njaboot, juróomi puus-puus la amoon, ñeent ya nangu nañu ko. Nee na bi ñu tàmbalee plan de circulation bu bees bi jëm ci BRT ba léegi benn rek ko dese, gaare na ko, day bañ ñu jël ko. Petersen lañ ko fekk mu toog teg la ay tànkam, takk écouteur am, xëyul gontul.
Boutique chinois yi dañuy soxla, am na fii encore quincaillerie boo xam ne day soxla jël ciment si dépôt bi fii si ginnaaw cité Cap-Verdien. Cinquième pousse bi ma mujjee yor nii moom laa doon rootalee sama yaay. Bu amul ndox et dama koy rootal grande mosquée fii, teg si lu mot ay 30 bidons, yóbbul ko ba kër ga, yégal ko deuxième étage. Bu amee soxla ndox moom laa jëndee woon pousse boobu, bëgguma ko utiliser pour bagage.
Bi ñuy nekk di waxtaan ak Alpha Isaaxa Diallo nag, ci la ay élément yu mairie bu Dakar Plateau daa dee gaare. Naka la ñuy wàccee rek ñëpp daw fàq jël seeni bagage bañ ñu nangu ko.
Man de xoolal ki ma toogal ni client moom ne yow xanaa gisoo ma ne man de xoolal mooy seen sama bagage.
Alpha nag nee na sàmm kaaraange ñi nga xamante ni ñooy way jëfandiku yi ci tali bi lu baax la, waaye tamit nañu xalaat njaboot yi nga xamante ni seen ay waajur lii la ñuy yëngatu di puus puus.
Mënuñu bàyyi alentour bi, loolu mooy affaire bi. Bu fekkoon magasin yi nekkuñu fii, fekk magasin yi dañoo déplacé wu dem feneen, foofu la ñuy dem bàyyi BRT bi complètement. Mais ñun seen bopp daf ñuy gêner sax ñuy dugg si BRT bi di liggéey parce que tali bi dafa xat.
Aaya gi ñeel corridor BRT bi du rek puus puus yi, borom charrette yi tamit dañu leen koo aaye. Waaye Babacar Diop war a am lu ëpp 50 at nee na charrette ci capital moom banditisme dong la.
Dakar fii ak ay charrette du charrette, kooku banditisme la, c'est du banditisme. Parce que charrette yi fi ñu mën a dugg, oto yi mënuñu fa dugg, surtout la nuit.
Altine 29 juillet ba léegi plan de circulation bu bees tàmbali nañ ko. Mébét li nag mooy fexe ba dem beeg dikk bi ñeel askan wi nga xam dañuy dox daa dee yomb.
Non, Sénégal dañ ko bëgg a def comme Europe quoi, mais loolu moom du mën a nekk. Suñ ko naree def day metti quoi, parce que ñëpp suñu xëy dañuy xëy lal.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, 10 simili gannaaw benn waxtu, ñu kàddu yi nga xamante ne ñu ngi ko nangoo ci njiital UNAPES, muy kuréel gi ëmb parents d'élèves yeeg étudiants yu Sénégal. Ñu ngi rafetlu dogal gi nga xamante ni autorités yi jël nañu ko te premier ministre wax ko démb, daal di ne daal élève buy muuru daal kenn dootu ko tere école mu jëm jàngi, te école bu ko neex dem. Ñu ne nag loolu ñu ngi koy rafetlu, donte sax ñu ngi sàkku ci autorités yi ngir discours boobule ñu traduire ko ci benn texte officiel, bu ko defee établissement scolaire yi daal di ci sukkandiku. Abdoulaye Fane, ñu teewlu kook Abdou Diouf Diagne.
Di ci bëgg bu baax a baax a baax, parce que dañ nekk suñu réew boo xam ne bi réew mi ñun ñoo ko moom. Mënuñu nangu ay ñoo xam ne ñii doxandéem lañu, même bu ñu fi amee école yi dal di ni nii lañ koy doxalee. Donc loolu dañ ko dul nangu. Bu ngeen fàttalikoo, am na benn école privée boo xam ne dafa doon tere xale yi dal di muuru.
Donc nag loolu mu xawoon a doy war, mais comme léegi jël nañu mesure bi, na doon loo xam ne lii dañ ko war a firndeel ak këyit goo xam ne dañ koy bind, dal di koy tas ci inspection d'académie ak IEF yëpp. Te ñun aussi pare nañu pour accompagner gouvernement bi par rapport ak situation boobu. Bu ko defee paquet bi ñuy wax l'aspect équité mu war a mën a am, képp koo xam ne kii doomam dafa war a jàng ci. Waaye occasion la aussi pour ñu dal di wax waajur yi nañu xool ci école publique yi, parce que bu fekkee da nga dem wàlli ci école boo xam ne bii leneen la ñuy doxal comme programme, bàyyi sa école bi nga xam ne sa école cosaan la, sa école publique la, day xaw a doy waar. D'autant plus que ren gis nañu résultat yi vraiment baax na lool ci wàllu école publique yi, te loolu li ko indi lenn la rek, grève yi wàññeeku na ak jafe-jafe yi fa amoon. Ce qui veut dire que école publique bu ñu nekkee dans de très bonnes conditions, c'est sûr que si njàng mi dina jaar ci yoon. Waaye nañu jàpp ne daal état souverain lañu, te vraiment ñu ngi saluer fortement cette mesure, mais qu'elle soit traduite en acte sur le terrain.
Ñu des ci mesure boobu nga xamante ni autorités yi jël nañ ko ak it impact bu mu mën a am, rawatina ci école privée catholique yi. Ñu ngi fàttaliku rek li xewoon ci institut Sainte Jeanne d'Arc ci atum 2019. Kumba Sanjaan Fay.
Débat ñeel terab muuraay ci yenn ci l'école privée catholique yi boo muy wut mu del si 5 at gannaaw dogal bi institution Sainte Jeanne d'Arc jëloon tere muuraay ci école bi. Atub 2019 la woon, 20 ak xale yu jigéen yu doon musulman di muuru, seen ubbiteb école dafa yéexoon ndax dañ leen bañaloon seen inscription. Gannaaw bu école bi génne ci at boobee ab document bu yees, ab document buy wax ne képp ku fay jànge booy ñëw sa bopp dara du ci tegu. Institution Sainte Jeanne d'Arc bu Dakar naka ni ko établissement privé catholique yu bëri nekkee bokk ci Office diocésain des établissements privés catholiques bu Dakar. Diirub ay at laata document bu yees boobee, xale yu jigéen ñooñee foofu lañ doon jànge ak seeni muuraay. Mbir moomee doxoon diggante institution Sainte Jeanne d'Arc ak 20 njaboot yoo xamante ne daanaka franco-libano sénégalaise la ñu woon. Mujjoon na am déggoo gannaaw ay ayubés yu bëri mu def polémique. L'état du Sénégal ak le ministère de l'Éducation nationale mujjoon cee dugg, ñu ciy dox di ci wax di daje. Lañ déggoo woon dine xale yu jigéen yooyu dañ leen nangu ci école bi ak seeni muuraay, waaye mu doonoon col yoo xamante ne du gudd ba yàq dara ci tenue bi, te col yi sax école bi moo ko joxe woon. 30 juillet 2024, premier ministre Ousmane Sonko doon dalal 20 élèves yu dàkk jàng ci Sénégal ñeel concours général bi, di kañ seen xarañte, dem sax ba naan ci jigéen ñi ñu ci bëri dañuy muuru. Yemul foofu, premier ministre xamle ne nguurub Sénégal du nangooti ñuy aaye muuraay ci yenn ci l'école yi. Ab kàddu gu doon mbetteel ci Office diocésain de Dakar, office mu nangoogul yey yàbbi ci kàddu yooyee jamono ji. Sénégal nag, école privée catholique yi dañu am règlement intérieur yu spécifique yuy wax ne nekkinu ndongo yi nii lay demee ci l'école bi. Règlement intérieur bi nag mën na am ay clause yoo xamante ne ndongo yeeg seeni waajur dañu ciy tënku sàlloog li école bi laaj. Wante ñu wax ne fii ci Sénégal, bépp établissement privé bu nekk sous contrat ak nguurub Sénégal, njàngale mi da nga ko war a joxe ci sàlloog lu ñu duppee liberté de conscience, bañ am xaajat la it ci ne ndongo yi lii la ñu gëm ci wàllu opinion wala ci wàllu diine.
Kumba Sanjaan Fay. Ñu wax ci wàllum économie, emprunt sur le marché financier, maanaam leb bi nguur gi di lebi ci marché financier yi. Ba muy dem dafa ne woon daal 70 milliards, maanaam 70 milliards la soxla, waaye ci mujjantel gi 60 milliards ak juróom-benn rek la am. La ko waral nag mu di taux d'intérêt yi nga xamante ni dafa élevé ba mu ëpp ci yenn offre yi. Loolu nag sampab laaj. Loolu bëggoon 70 milliards, mujjantel bi nga am soixante, bëggoon 70 milliards, mujj ñibbi seeg 66 milliards. Loolu lan la wundu? Laaj la bu ñu samp Magaye Gueye, xam-xamam màcc ci wàllum koom.
Ñaari critère moo am solo ci yu mel ni benn Sénégal, ndax lam doon wuti muy 70 milliards yi, investisseurs yi jox nañ ko lu ëpp, jox nañ ko lu ëpp, parce que finalement 70 milliards, léegi am nañu 77 milliards yoo xam ni nee nañ ko yow moom lañ lay lebal. Loolu kay déjà baax na. Maintenant, le gouvernement du Sénégal, en toute responsabilité, bañ ko nee 77 milliards yi lañ ko joxe, ñu ne ko mi ngi nii, andil nañ la ko, parce que buy fàtte ni adjudication la, mooy ku ne da nga ñëw ni ko lii laa la mën a lebale nangam, du benn benn kenn rek mooy leble. Sénégal nag bu ko xoolee nee na man 77 milliards yi ngeen ma jox kat, man du ma jël lépp. C'est une question de responsabilité, ndax man bi ma nekkee BOAD, Banque Ouest Africaine de Développement, gis naa ay investisseurs yoo xam ne ay pays wala ay investisseurs, ay entreprises yoo xam ne loolu ma sa jël, dañuy jël rek, duñu xalaat sax remboursement bi. Donc je trouve que lii wane na ni benn, Sénégal mi ngi ci marché yi ba léegi. Ñaar, la mu bëggoon ñu ngi ko koy jox rek, dañuy jël rek di dajale rek naan waaw.
Mën na am benn bis ñu annulé ko, wala benn bis mën na am suñ koy fay, te nañ fay rek, waaye l'essentiel mooy nañ am xaalis. Déjà kooku c'est un esprit de responsabilité boo xam ne man maa ngi koy saluer.
Magaye Gueye, xam-xamam màcc ci wàllum koom, doon jokkook Mohamed Ali Mouba. Lu jege 250 ndaw ak it ay soxna, ñoom la ñu tàggat nag ci ay secteurs yu bëri ci Saloum. Loolu nag dafa jëm ci semaine de l'Office national de la formation professionnelle ca Kaolack. Nag antenne régionale ba fa nee na daal ñu améliorer xam-xamu ndaw ñi, waaye it dugalaat leen ci wàllum société bi, dana bokk ci li xeex émigration irrégulière. Cheikh Abdoulahad Ndaw mooy coordonnateur ba, ñu teewlu ko kaddu yi mu dénk Fatou Mbow.
250 bénéficiaires, ay jigéen ak ay ndaw yoo xam ni dañ leen a jot a tàggat ci ay domaines yu wute. Pour fàttali, am na ay weer ci ginnaaw daje woon nañ fi def lancé woon lu ñu tuddee un programme de formation. Donc biñ ko lancé, mu nekk ay domaines yu bëri yoo xamante ONFP waroon na ci former. Kon bu ñu tasee tey, c'est pour mën leen a jox attestation yi, waaye tamit gën a xamlewaat ONFP, liggéey ONFP, gën a xamle taxawaayu ONFP fii au niveau de la zone centre. Dañuy xool domaines yi nga xam ni kuñ ci tàggat, boo noppee am nga possibilité am entreprise yu lay jël, wala nga am possibilité liggéeyal ca bopp si li ñu tuddee entrepreneuriat wala auto emploi. Donc domaines yooyu la ñu tànn. Mën naa ci citer wàllu électricité, électricité domicile, maanaam installation yi ñuy def ci kër yi. Mën naa ci citer bureautique, muy xarale boo xam ni mën naa ne ñëpp a ko soxla. Waaye mën naa ci citer ay domaines yoo xam ni ay mag wala ay jigéen mën nañ cee yëngu, notamment maanaam ni ñuy soppee meññeef yi am ci dëkk bi, muy transformation. Li mu indi nag mooy accident yi, ku ne xam ne ni bëri na. Donc former ndaw ñi, tàggat leen ci wàllu sécurité routière, ba nga xam ne finalité mooy ñu am permis de conduire. Bu weesoo Jakarta bi sax, mën nañu am ambition am yeneen liggéey yoo xamante ni mën nañ see gis seen bopp.
Ñu wax ci leneen, wàllum mbéy mu di Cercle des machines du Sénégal. Ñoom nag ñoo ñëw wëllu si béykat ya ca commune bu Niassène, nekk ci arrondissement bu Djilor. Jox nañu leen ay équipements agricoles yu bëri, ay semoir, ay houe ak yeneen yu ko demee. Ñu ne nag ku ci bëgg da ngay dem louer ji. Recettes yi nag, maanaam la ñuy am ci koppar, moom la ñuy defee maintenance su matériel boobule. Concept la boo xamante ne ca Allemagne la juddoo, waaye dañ ko reproduire fii ci Sénégal, fas ko yéene yaatal ba ci juróom-ñaari région. Aminata Goudiaby ci leeral.
Kuréel gi di Cercle des machines du Sénégal nag, li mu bëgg moo di yombal yenn baykat yi jot ci matériel agricole bi, ndaxte ñu bëri ci ñoom jafe-jafe lay doon ci ñoom. Association bi nag fi mu ne wut na matériel mu di ay semoir ak itam ay usine, te ko ci loxo baykat yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci commune bu Niassène. Baykat bu soxla nag da ngay ñëw ñu luwe ko, ndaxte nee ñu xaalis bi nga xam ne moom lañ ciy jëlee day tax ñu defaraat machine yi ngir mën a jënd yeneen. Faustin Mame Thiaw moom mooy coordonnateur national bu Cercle des machines bu Sénégal.
Tey dañoo dajee fii pour jox waa MR Niassène 36 semoir ak 36 usines. Am na beneen machine bu des, machine post récolte boobu dinañ ko jox ay weer yi di ñëw. Tey nga nekk membre, nga soxla ne ah, aw moon semoir, cercle bi bokk naa ci cercle bi, damay dem louer semoiru cercle bi, teel a jiw, parce que dañoo bëgg fii ak ay at cercle bu par exemple bu Niassène am koppor boo xam ne dinañ mën a renouveler machine bu ñu yu ñu jot tey, wala jënd yeneen type de machine yoo xam ne ñoom soxla nañ ko.
Matériel bi nag, ñi leen ko financé moom moo di ay partenaires yu nekk Allemagne. Allemagne sax ñu ne am nañ fa association Cercle des machines booba léegi def na 60 at. Ñoom nag li ñu bëgg mooy mbay moo xam ni day amal solo loolu ñi ciy yëngu.
Concept bi Allemagne la jógee depuis 1958, mu ngi fay dox ba am ay résultats yu baax. Loolu moo tax ñun ñu ngi koy jéem di ko adapté par rapport ak suñu situation.
Niassène nag dëkk la boo xam ne ña fa dëkk bay la ñuy dundee. Ñàkk matériel bi léeg-léeg li muy doon jafe-jafe ci ñoom day bëri, rawatina baykat yi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Moustapha Cissé moom mooy maire bu commune bu Niassène.
Jafe-jafe la woon parce que machine cuwaar boo demee luuma ba da nga ko gis, mën nga ko jënd, waaye boo ci jëndee boo xëyee ne yaa ngay ji du mat xëy mu yàqu. Bii nag dafa doon original boo xam ne machine bu ci nekk ànd naag ñetti disque, kon nag ndimbal la lool.
Ci département bu Foundiougne nag, ci gis-gis ci biir tool yi gàncax gi rafet na, nee ñu sax boori Toubacouta gerte gaa ngi focci. Engrais bi nag nee ñu ngi wéy di ko séddale ba léegi, liñ ci joxe bëri na buñ sukkandikoo ci chef service départemental bu développement rural bu Foundiougne. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Xibaar yi biti réew yi, ñu tàmbali kook njiital Hamas, faat nañu ko ci ab frappe fële ca Téhéran, waaye Iran nee na loolu du ko bàyyi mu sedd, dana jëflanteeg Israël ba mu saf sàpp.
Guide suprême du Ayatollah Ali Khamenei moo xamle lu ñu mel ci ab communiqué. Moom nag nee na faw ñu fayu ci jafe-jafe yooyu nga xamante ne am na.
Waaw, micro bi de moo, waaw, micro bi be moo kiiwul. Maysa, Ñëwal xoolal Georges micro bi, su ko defee li muy wax ñu mën ko dëgtal askan wi. Mu ngi doon détaillé rek njiitu Hamas mi nga xamante ni dañu ko faat fële ca Téhéran. Iran nag nee na loolee du ko bàyyi mu sedd, dana ko jëflanteeg Israël châtiment bu sévère daal, ni ko nasaraan mën a waxee. Acca demalaatal ñu xool.
Suprême bi Barthélemy Ayatollah Ali Khamenei moo xam ne lu ni mel jaarale ko ci ab communiqué. Ab kilifa ca bureau politique bu Hamas moom itam nee na daañu fayu ni ñu faat ki nga xamante ne moo di Ismaïl Haniyeh. Jamono ji nag Israël addogul ca mbir moome. Ismaïl Haniyeh ñu faat ko Téhéran ak benn ci ay garde corps am. Loole nag dana am la mu jur ci Hamas. Loolu moo di gis-gisu Bakary Samb, di directeur bu Timbuktu Institute.
Ismaël Haniyeh dafa nekk homme politique palestinien boo xam mi ngi juddu ci atum 1963. Boom gi ñu ko boom fële ci Téhéran nekk loo xam ni dina indi lu bees ci mouvement bi nga xam ni mooy Hamas te mu nekkoon ci. Te li jar a fàttali mooy nekkoon na premier ministre Autorité nationale palestinienne à partir de février 2006 ba juin 2007. Biñ ko limogé, mu waral moom it mu rejoindre le mouvement Hamas, te yàggoon na ci depuis bi mu nekkee ndaw. Ismaël Haniyeh nekkoon koo xam ni doon na jiite mouvement Hamas, mais nekkul woon ci biir Palestine, mais ma nga nekkoon fële ci Doha ci Qatar. Soo xoolee nag, li tax mu xaw a complexe ci situation palestinienne mooy ni dafa am ñaari gouvernement. Benn bi mooy bi Mahmoud Abbas jiitee, nga xam ni ñoom ñoo nekk à Ramallah, muy l'Autorité palestinienne waa Fatah. Beneen bi mooy ñi contrôlé tey bande de Gaza, nga xam ni Hamas moo ko contrôlé. Mais Ismaël Haniyeh nekkoon koo xam ni dafa doon joxe la possibilité pour mouvement bi mu continuer à partir de l'extérieur, nga xam ni moom moo jiite woon cette aile là di coordonner les activités du Hamas, ba ñëpp xamoon ko ci wàllu résistance palestinienne. Tey jii nga xam ne nag Hamas nekk na au devant de la scène internationale depuis les événements d'octobre, ba nga xam ni guerre bii continuer digganteem ak Israël nekk na loo xam tey àdduna wërngal képp ñëpp a ci wax. Bu Ismaël Haniyeh génnee àdduna, dafay indi lu bees ci mouvement boobu nga xam ne tey mun na xoolaat doxalinam, waaye tamit ñàkk na personnalité boo xam ne ku mel ni Ismaël Haniyeh. Te tamit dinañ xoolaat leadership bi nga xam moo ne ci kaw Hamas, naka lay continuer doxee ginnaaw ki nga xam ni mooy génnu àdduna Ismaël Haniyeh, nga xam ni ku ñu ràññee woon la ci résistance palestinienne, mais aussi ku ñu ràññee woon la ci son militantisme.
Bakary Samb, directeur bu Timbuktu Institute. Moom Ismaël Haniyeh danañ ko rob ajuma ca Doha, gannaaw ay funérailles officielles yi nga xamante nañ ko koy defal ëllëg alxames ca capitale bu Iran, Téhéran. Iran moomee sax dafa décréter 3 fan deuil national.
Ñu dem ca Mali, am na ay civil yoo nga xamante ni faat nañu leen ci ay tirs yoo xamante ni ay drone ñoo ko def fa sorewul dara ak frontière ba digganteem ak Algérie.
Ñu ngi toll ci 6 civil ñu faat leen ca Tinzaouaten, nekk ci nooruk Mali. Ñoom nag ñu ne ay orpailleurs nigérien lañ, soudanais ak i tchadien. Ki yor kaddu Cadre stratégique permanent dénk RFI ne drone yooye ñekk yóbbu foofe ba ñu faat foofu ay nit. Ay dëkk ya nga xamante ne dañu dend ak Mali la, comme Burkina Faso wala Niger. Naka noonu itam mën naa nekk ay mercenaires russes ak l'armée bu Mali bi nga xamante ne dañoo bëgg a fayu ndax lajj bi nga xamante ne dañ ko lajj ca diwaan googee fan yi ñu weesu. Ca Guinée, ñuy xaarandi verdict bu procès yo événement yu 28 weeru septembre 2009. Loole nag gannaaw 22 weer yi audience yi diire, maanaam daanaka tuute côté sax mot 2 at. Ñi nga xamante ne nag ñoom lañ doon topp ci mbir moome boobu mooy la dañ leen teg ay daan yu diis, ndax parquet bi li mu sakku ci tribunal bi moo di mu teg daan ki nga xamante ne président ba woon Moussa Dadis Camara, tëj ko kaso giiru dundam, requalifié itam la nga xamante moom lañ koy toppee, indi ko crime contre l'humanité. Ña nga xamante ne ñooy victime yi bëgg itam ñu jox leen yoon, waaye itam bëgg nañ ndàmpaay 100 000 jëm ba 300 000 euros. Dadis Camara ak ña nga xamante nag ñoom lañ dopp ci kanamu tribunal boobee dañoo weddi woon tuuma yi.
Ñu wax ci fipp yu M23 fële ca République démocratique bu Congo. Angola nag xibaar na ne am na benn cessez-le-feu, maanaam weer ngànnaay yi diggante Kinshasa ak Kigali.
Présidence bu Angola moo xam ne lu ñu mel jaarale ko ci ab communiqué. Ñu ne nag cessez-le-feu boobee 4 fan ci weeru août gi ñu dëgmal bu minuit jotee lay door. Cessez-le-feu boobee nag mu ngi tukkee ci ab ndaje mi nga xamante ne ndaje interministériel diggante RDC ak Rwanda bi doon am démb ca Angola. Angola moomee nag mooy dox tànk jàmm ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom moo am diggante waa République démocratique du Congo ak waa Rwanda.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Malal Junior Diagne, Malal, ñu ngi lay nuyu.
Baax, ñu ngi lay fay bu baax.
Yow toggagoo sax di sëqat.
Waaw, saxar si de moom dafa maa toppee Mboro. Waaye dina ma bàyyi bu soobee Yàlla.
Yàlla baax na.
Incha Allah.
Ñu tàmbali tàggat yaram yi, wàllu basketball, équipe nationale jigéen ñi, ñoom ñu nga wéyal seen préparation, donte sax seen entraîneur titulaire ba newu fa.
Donte seen entraîneur titulaire ba nekku sa, dinañu leen déglu moom Mor Bass Niang mi nekkoon tey jii foofu di xool ak topp entraînement équipe nationale bi. Nee na gaa ñaa ngi waajal bu baax baax jongante ba xewee fële ci Rwanda. Mi déglu Mor Bass Niang.
Dañuy préparer tournoi préqualification à la Coupe du monde bu war a am fële ci Rwanda du 19 au 25 août. Coach bi nga xamante ni mooy américain bi, Otis Ogley Junior, dafa tànnoon 26 joueuses. Si 26 joueuses yooyu, naam, ñëpp ñëwaguñu ndax des na Fatou Diagne, Aram Nia, ñoom ñoo ñëpp ñëwaguñu. Sierra Dilar ñëwagul woon ba si entraînement démb bi ñëwagul woon. Donc ñoom actuellement ñoo ngi préparation. Suba la ñu war a dugg seen régime internat. Coach bi gën a wàññi groupe bi pour am 18 joueuses. Moom sax Otis Ogley Junior boobu dafa delluwaat États-Unis parce que avant muy signer ak Sénégal dafa amoon benn université américaine bu mu nekkaloon su contrat. Léegi le 6 lay pare ak ñoom pour ñëwaat fii Sénégal pour égale liggéey bi. Mais en attendant moom muy ñëw, Khady Diop ak Madiène Fall ñooy yore équipe bi. Otis Ogley Junior, assistant am bi njëkk bi benn Nigérian la, moo ngi tudd Ahmedou Peter Favor. Moom nag tey la war a ñëw fii si Sénégal yeggale liggéey bi en attendant que coach titulaire bi ñëw. Am na beneen coach analyste vidéo la war a ñëw. Moom fédération ak autorités yi ñoo ngi toppatoo son visa d'entrée parce que il faut mu am visa pour mu mën a dugg biir Sénégal. Coach équipe bi ñu gis équipe bu xale la, équipe bu 26 joueuses yoo xamante ni yenn cadres yi nekkatuñ ci, Oumou Khayri Sarr, Aya Traoré wala Fatou Diagne ñi nga xamante ni ñoo ngi woon ci tournoi ba le passé. Donc li ñu mën a jàpp mooy moo ngi préparer une relève pour l'Afrobasket 2025, mais aussi pour yeneen échéances futures yi.
Góor itam ñu ngi waajal seen jongante xaritu ak Tunisie, jàpp nañ ko 12 fan ak 14. Ba ñu noppawee tey seen entraînement ca Marius Ndiaye, kii di Babacar Sané, kenn ci joueurs yi, yëkkati na si yi baat.
Am nañ si yaakaar bu baax ni équipe bi équipe bu xale la, mën nañu yóbbu basket Sénégal fu sori suñ si góorgóorlu, ñu jàppalante suñu biir, ñu ànd liggéey. Comme boo gisee coach bi muy liggéey, ñu da ngay xam ni dafa déterminé wu bu baax, indi ay joueurs yi nga xamante ne donte ay xale lañ, donte yu bees lañ tamit. Boo xoolee South Soudan nu ñu mel, bëgg nañ équipe Sénégal bu mel noonu. Xam naa coach bi boo xoolee tuuti vision am noonu la bëgg a mel. So ñun xale yi dañuy ñëw rek jàpp ak mag yi, ñu booloo doon benn, ñu mën a yóbbu équipe bi ñu mel ni comme ñeneen équipe yi, incha Allah. Ñu jouer ensemble, amul selfish, parce que équipe bi kenn moomu ko, équipe bu dëkk bi la. So yaakaar na ni pour ñu indi ndam, benn nit mënul indi ndam, benn Babacar mënul indi ndam, mbooloo buñ dajaloo ñooy indi ndam. Chemistry, benn chemistry bi nga xamante ne dina tax ñun ñëpp ñu miinante d'ici Afro Basket dinañ mën a am ndam bu bëri, incha Allah. Parce que lancer franc, boo xoolee détails yooyu ñooy gagné match. Léegi ñun bu ñu ratee lancer franc mu ñuy dawloo, day daf ñuy day def si ñun li nga xamante ne du tax ñu raté suñu commencé jouer match yi contre ñu mel ne ay Tunisie, parce que détail ndaw yooyu noonu boo xoolee si ginnaaw daan nañu sonal. Léegi suñ si jógee, suñ si teelee jóg, dinañu mën a dimbali si kanam bu baax a baax. Aussi daw bi si la bokk, comme xam na dañuy préparer match, foo ñu daw aussi. Lu ñuy def moom dañ ci def ak mbégte quoi, parce que dañ ko bëgg. Waaw, parce que mënul wax ñu daw ñuy mer fii nii, foo ñu ànd si ak ay joueurs.
Ayca Malal, ñu wéyal wax ci Amara Diouf. Amara Diouf, joueur Sénégal bi. Njabootam nag ñu ngi tuumal ñi jiite Génération Foot ne daal dafa mel ni dañuy mettre en danger Amara Diouf ci boppam ak carrière am.
Loolu gannaaw ba mu amee gaañu gaañu mu juróon coow, moo taxoon ñu daal di jël xale bi dénk ko benn agence. Cheikh Tidiane Diagne lañ ci àndal.
Ci seen ndorteelu kàddu, ay jegeñaale Amara Diouf di xamle ni gone gi Génération Foot daka daan pikiir ngir mu mën a fubal ci njeexitalu saison bi. Loolu nag li nga xamante ne jural na ko gone gi moo di gaañu gaañu gu metti ci genou bi, ba tax na Amara Diouf jamono gi ñuy wax ak yéen tembe ma nga ca Espagne, ndax opération bi nga xamante ni mu ngi ko doon amal gannaaw ligament croisé. Ci seen i kàddu ba tey, nee na sax loolu mënoon nañ ko bañ a xam, waaye gannaaw bu ñu yóbbee gone gi ca kër docteur la ñu daal di gis ni dafa amee ab gaañu gaañu. Bañ ko laajee si la leen gone gi nii Génération Foot dañ ko daan pikiir ngir mu mën a fubal si championnat bu Sénégal. Loolu nag indi ab njàqare ci Amara Diouf xëy jege ñaalem, ndax ñoom gis nañu gone gi war nañ ko mën a protéger, ndax bokk na ci doomu Sénégal yi nga xamante ni dañoo am yaakaar loolu ci ñoom. Rax ci dool yi tamit ña ngay xam ne ni Génération Foot gannaaw bu ñu yégee lu ni mel dañoo daal di kon boog profito daal di wutali presse bi ngir mën a orienté débat bi ci beneen i mbir. Waaye ci lu jëm ci contrat ki nga xamante ni moo di Amara Diouf ak agence boobu nga xamante ni waa GF dañ ko daal di tuumal, ña ngay xam ne ni do ca lenn, ndax gone gi ba mu amee 14 at ba tey la daal di kon boog contracté ak agence boobu nga xamante ni moom moo di gérer ay intérêt. Rax ci dolli ña ngay xam ne ni Génération Foot amul dara ci lu muy tiit bu fekkante ne ni gone gi am na ab club yi nga xamante Ne jënd na ko, danañ jot seen koppar ba mu mat sëkk. Rax ci dool yi tamit nee nañu la leen yitteel moo di wér-gu-yaramu ki nga xamante ni moo di Amara Diouf.
Handball ak quart de finale u coupe yi tey jii ñu ni dinañ ko def ca Thiès. El Hadj Badiane équipe la mooy jongante ak waa Diso. Ci Tëngéej, Duc mooy jongante foofu ak waa Golf Barthélemy.
Jërëjëf Malal Diagne Junior.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Démb ca Grand Théâtre bu Ndakaaru, ndaje mañ fa xëye woon doon fa neexal ak sargal gone yi gën a taqe ci njàng mi ren, mu di prix concours général 2024. L'Observateur xëy na di ñu nitili ya fa xew. Ubbil yéenekaay bi, 100 distinction ak 12 joxe nañu ko fa. Xale yu jigéen ñi ñoo ci ëppale, ndax toll nañu ci 53, maanaam 53. Élèves yu góor yi ñuy joxe prix toll ci 47. Jaloore ji ci concours général ren bit, L'Observateur mi ngi ñu wax ne école publique bi moo ci ëppale, ndax ci 112 distinction yi, 95 yëpp ci école publique yi ci la ñu jóge. École privée bi 17 la ñu ci am. Meilleur élève concours général ren bi, L'Observateur ne nañu mi ngi tudd Zeynab Diène Samb, di jàngee ci cours privé Racine School bu Guédiawaye. 17 la, moo jël prix mathématique ak prix science physique. Ahmadou Bachir Touré bu Prytanée militaire ba ca Ndar jël prix histoire ak géographie. Témoigné nañu public bi yóbbul na ko privé bi ci concours général ren bi, ndax ci 50 lauréat ak juróom yi ñu am, 48 yëpp ci public bi la ñu jóge. Journal bi mi ngi ñuy yeggeet 400 million ak fukk yu président Diomaye génne ngir feet gi mën a mucc ayib. Boole ci kit wax na ca ndaje ma yoon yi mu jàpp ne fa la ñu war a jaar ngir njàng meek njàngale mi gën a tege ci yoon. Journal lay fa nañu diagnostic bi njiit réew mi Diomaye Faye def ci enseignement science ak enseignement mathématique dese na jàkk. Soleil national ak Enquête dina kay bind ci seen xëtu njëkk ne excellence, mu di xarañ ak mën, moom lañ doon sargal démb. Prix concours général bu démb bi, Source A mi ngi ñu ci wax luñ ca gis loo xam ne guléet ñu gis ko ca. Association gi ëmb doomi Sénégal yi amee seeni lijaasa ci HEC Paris, mu di Association des Sénégalais diplômés de HEC Paris, jàpp nañu bu baax a baax ci sargal gi ñu doon sargal ñi gagné concours général bi. Bokk na ci ordonnateur yu ñu yëkkati may ko gañaay, muy Zeynab Diène Samb di Ahmadou Bachir Touré. Mu di taxawaay boobu, Source A mi ngi ñu wax ne bi ñu tàmbalee ci réew mi concours général bi 1966 ak léegi ñoo ngi ko fii soog a gis. Habib Mbaye newoon fii jamono ministre de la République, bokkit ci Association des Sénégalais diplômés de HEC Paris, mi ngi koy dëggal ci journal bi, boole ceekit di ko rafetlu. Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, li mu rafetluwul, Point Actu nee nañu mooy xale yu jigéen yi ñuy tere ñu dugg ci yenn école yi ci réew mi ndax li ñuy muur. Ousmane Sonko nee na loolee nañu xam ne jeex na ci réew mi bés ni tey. Démb la ko wax moom it ba muy gisee ak lauréat yu concours général bi. Fa la waxeet moom Ousmane Sonko ne ñi nekk ci réseaux sociaux yi lu leen neex wax, ñooñe nañu xam ne loolu dafiy jeex. Tir bi nañu yemu ca ni ginnaaw moom Sonko lu mu laax rek xéewaale ci journaliste yi, démb it menacé na presse bi. Pression bi société civile gi ci réew mi tàmbalee teg président Diomaye, moom la journal Sud Quotidien xëy di waxtaane. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Collectif gi ëmb ñi bëgg ñu doxal conclusion yu tukkee ci assises nationales yi ak conclusion yu Commission nationale réforme institution yi defoon atum 2013. Collectif ga ñoo yëkkati seen kàddu di xam ne ba léegi amaguñu lu leer ci volonté bu autorité yu yees yi jëm ci jëfe ko. Bés bi Le Jour nañu ñëwoon ci assises yi seenum xel tàmbali naa tey ci doxinu régime bu bees bi. Nee nañu li leen jaaxal mooy lan moo tax bu ñu bindee Diomaye ab lettre, Diomaye du leen tontu. Lan moo taxit waxi pacte ak assises nationales yi Diomaye Faye booleetu ko ci ay waxam. Les Échos nañu société civile gi ñoo ngi fàttali Diomaye ay engagement, li mu toog ci réew mi lu mat 100 at te ba léegi tontuwul ci lettre yi ñu koy bind. Loolee jaaxal na leen, ëlëm na leen. Suur soi nañu doxinu bas tàmbali naa ëlëm société civile gi, ndax gis nañu ba fi mu nekk ni président respecté wul pacte national bonne gouvernance ak démocratie gi ñu ko proposé. Li romb proposition yegg ci finalisation mi ngi ci xët mu njëkk Record yéene kay. Maa nga ci sport ba. Footballkatu Sénégal bii di Lamine Camara, journal bi nee nañu jóge na ci FCMS ga mu doon football, ma nga léegi ca Monaco. L'Observateur nañu 8 milliards ak 800 millions la ñu ko jëndee ngir contrat 5 at. Ci jamono jooju, Stade yéene kay mi ngi ñuy wax ne waa West Ham, dib club bu nekk ci Angleterre, seen yitte yépp mooy footballkatu Sénégal bi di Boulaye Dia, moom la ñu bëgg a jënd. Li ñuy fexe mooy mu ñëw football si leen. Xew-xewu tàggat yaram beneen bu ñu séntu ci réew mi mi ngi ci Source A, mu di deuxième édition Jeux africains des travailleurs. Ci Ndakaaru ci la war a amee 15 ba 22 ci weeru décembre. Ci conférence de presse bi ñu ci doon def démb, Source A mi ngi ñuy xamal ne Badara Ndiaye mi jiite fédération bi xamle na fa budget 61 millions 490 mille francs buñ ci war a def. Compétition yi di soxal discipline yi di basket, tennis de table, futsal, handball, volleyball, cross ba ci pétanque. Seen tànk ak sama tànk ñu ànd dem ci Libération. Awa Cissé di ndaw si ñu faatoon ca Kafountine ci kanamu njabootam ci anam wu doy waar, waa ji ñu ne moo ko faat di Daouda Diallo, journal bi nee nañu wax na yu yéeme, yu garaaw, yu doy waar ba ñu koy enquête. Ndekete li taxoon mu doon singili jigéen di leen faat mooy téléphone portable yi ñu yor la doon nangu ci ñoom, doon ko jaay ay prostituées.
Soumari.com.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Fanweeri simili ak juróom gannaaw benn waxtu. Mohamed Ndiaye, Mohamed Ndiaye, jërëjëf. Mbokk yi, yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Xibaar yi fii lañ ciy yem. Ñu jébbal kàddu gi nag Ajaratu Soda Thiam, mu dikk ak yéen ci journal bi ñeel Jeux olympiques yaay am ca Paris. Soda, nu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Ak musóor bi tey ayca.
Jaajëfal ko moom Barthélémy Ngom. Mbokk yi, dal leen jàmm ci seen juróom-benneelu numéro journal des Jeux olympiques. Maysa Mbaye moo féete ci machine bi. Tey jii nag ci alarba gi amul benn athlète sénégalais boo xamante ni dina rek amal jongante. Loolu moo tax nag dañuy daal di tàmbali rek ak sport collectif yi, doore kook basketball, ndax kenn ci représentant yu Afrique du Soudan du Sud, moom mi nga xamante ni nag defoon na jaloore ci jonganteem gu njëkk ci Jeux olympiques yi lee, moo nar a nag jàkkaarloo ak États-Unis bu 19h jotee, ci di équipe boo xamante ni nag ñoom sud soudanais yi jotoon nañoo daje ci jonganteb xarito ngir waajal Jeux olympiques yi le. Waaye nag ñi di américains yi ñoom ñoo ci amoon ndam 101 ci 100. Ne ca njeextalu jongante ga la ki nga xamante ni moom moo di LeBron James daal di dugaloon benn tir tax ñii di waa États-Unis daal di gagné woon. Niki tey ji nag ñi ñuy dippee les Black Stars naka nañu fas yéene taxawee ci kanamu États-Unis mi nga xamante ni kenn du ko présenté ci wàllum basketball? Tontu li dañ ciy jéem a ànd ak ki nga xamante ni moo di suñu naataango bu site basketsénégal.com di Abdou Seye.
Match boo xam ne beneen enjeu la, match bu différent lay doon par rapport à ce qui s'est passé, parce que fii enjeu bi mooy qualification au second tour. Léegi naka la Sud Soudan di comporté wee ci parquet bi face à cette équipe américaine vraiment impressionnante, équipe boo xam ne puissance offensive bu impressionnante la am, ay joueurs yoo xam ne ils sont capables de faire la différence. Kente ne équipe bi mën na contenir puissance offensive bi américains yi teg, mën leen réduire, parce que ils ont une puissance boo xam ne kenn mën na leen maîtriser carrément. Donc objectif bi, ce sera juste de réduire le potentiel offensif de l'équipe américaine, les amener à atteindre peut-être moins de 100 points, moins de 90 points. Et en plus de cela aussi, essayer d'exploiter les failles défensives de l'équipe américaine, parce que gis nañ ne contre Serbie, il y a quelques lacunes au niveau de la rotation défensive, mais ça a été comblé par le potentiel offensif bi ñu tegoon ba nga xam ne après ils sont arrivés à battre Serbie. Soo xoolee match boobu, Serbie, pendant deux quarts-temps, ils ont tenu tête aux Américains en répondant coup pour coup aux attaques américaines, mais en deuxième période, ils n'arrivaient plus à garder cette constance au niveau offensif, te loolu moo leen plombé. Américains yi continuer ci même régime bi, mun leen yóbbu score. Donc solution bi loolu rek la ci sama gis-gis, maanaam essayer contenir seen puissance offensive, jéem ko réduire tuuti, ba pare jéem a exploiter les failles au niveau de la défense américaine pour mun a essayer d'être constant pendant 40 minutes pour mun a faire jeu égal avec les Américains, parce que s'ils arrivent à faire douter les Américains rek, dinañ mën a dans le money time essayer de faire le coup. Donc je me dis que c'est jouable.
Mi ngi noonu, Abdou Seye. Ñu wax rek ni que ni ci équipe bu Soudan du Sud boobu nekk, am na ci ñetti joueurs yoo xamante ni ñoom jotoon nañoo bokk ci li nga xamante ni moom moo di Basketball Africa League, doore kooku kii di Majok Dang, nekk vice champion ci BAL 2024 bi ak équipe bi di Al Ahli bu Libye. Naka noonu Nuni Omot nekk champion ak MVP BAL atum 2023 ci équipe bi di Al Ahli bu Égypte, ak ki nga xamante ni moom moo di Haman Di ancien élève bu NBA Academy, nekk moom it vice champion BAL 2023 ak équipe bi di AS Douane. Ba tey lu soxal li nga xam ni moo di wàllum basketball, ci programme bi ni ki tey ji, ci góor ñi Porto Rico dina rek laale ak Serbie. Ci wàllum jigéen ñi, Porto Rico Espagne lay doon, Chine ak ki nga xamante ni moom moo di Serbie. Ñu jàll ci handball, ci wàllum góor ñi Croatie di daje ki nga xam ne moo di Allemagne, Espagne, Japon, Slovénie, Suède, France di am kenn ci représentant Afrique di Égypte, Danemark di jàkkaarloo ak Argentine. Ci wàllum football, ni ki démb nag gis nañ ni am na ci ñaari équipe yoo xamante ni ñoo teewal Afrique foofu, yoo xam ni dañ leen rek daal di éliminer gannaaw njeextaloo phase de groupe yi, mu di Guinée mi nga xamante ni moo nekk ca ñeenteelu place su classement ba ak ñett défaite yi mu am. Naka noonu Mali mi nga xamante ni moom it ci troisième place bi la daal di terminé ci poule D bi ak ñaari défaite ak benn nul bu mu am. Waaye nag ci loolee am na ci yeneen ñaari équipe yoo xamante ni def nañ ay jaloore, mu di Égypte mi nga xamante ni nag moom dafa rek daal di terminé ci boppu classement wu poule C ba gannaaw ba mu amee ñaari ndam ak benn match nul. Naka noonu itam Maroc mi nga xamante ni ñaari victoire la ci am ak benn défaite. Naka la ñu mën a jàngatee performance yu équipe africaine yooyu le? Dañ ci ànd ak suñu naataango di Moustapha Sadio.
Mën nañu wax quand même ni ki ça reste une performance très acceptable. Waaw, on fait 50% de qualifiés sur nos quatre yi dem. Donc loolu noonu lu ñu war a apprécier la, surtout quand on voit que Égypte par exemple dafa terminer premier ci groupe am ci kanam Espagne. Même chose ak Maroc, terminer premier ci groupe am. Donc loolu noonu lu appréciable la. Par contre, il y a vraiment deux grosses déceptions, surtout Mali. Mali, équipe bu mu yóbbu à cette compétition là, vraiment mënoon nañu espérer un peu plus. Xool cette déception là, waroon juste gagner démb contre Paraguay, mën a bokk ci ñi qualifié wul. Guinée moom, vraiment ils ont été la grande déception de cette compétition là, ak trois matchs, trois défaites ci poule boo xamante ne mën nañu wax certes France mën nañu comprendre, mais Nouvelle-Zélande dóor ko 3 bal ci dara, mu perdre contre États-Unis. Loolu moom vraiment c'est une grosse déception, surtout soo gisee effectif bu Guinée yóbbu, ñoom Naby Keita, ñoom Aliou Balde mi nga xamante ne ancien international sénégalais U17 la ak U20. Ñu gis autant de très bons joueurs yi nga xamante ne ñu ngi woon ci escarcelle Guinée, Kaba Diawara coaché leen pour finir par trois matchs, trois défaites ci poule boo xamante ne ils avaient largement leur place de terminer parmi les deux premiers. Donc loolu moom mooy suñ ñaari nation Afrique de l'Ouest yi, ñoom ñooy vraie déception yi. Nation maghrébine yi ñoom ñooy sauver l'honneur ak Maroc ak Égypte également. Donc loolu noonu vraiment pour man lu jar a apprécier.
Mi ngi noonu, Moustapha Sadio. Léegi nag xam nañ li nga xamante ni moo di affiche quart de finale yi nga xamante ni nag 2 fan ci weeru août, maanaam aljuma, lañ ko fas yéene joué. Maroc moo jàkkaarloo ak États-Unis, Japon di am Espagne, Égypte war a am ki nga xam ne moo di Paraguay, France di am Argentine. Ñu àddu jëmale ci yeneen xibaar yu soxal ba tey Jeux olympiques Paris 2024, dañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne.
Ci lu jëm ci triathlon, doomu France bi di Léo Bergère moom daal dina gagné li nga xamante ni moo di troisième place bi di médaille de bronze. Doomu britannique bi di Alexis moom moo daal di gagné li nga xamante ni moo di médaille d'or bi. Ci lu jëm ci tableau médaille yi, jàpp leen ni lii di pays asiatique yi ñoom ñoo daal di nekk ca kanam. Chine daal na am juróom-ñaari médaille or ak juróom benn médaille xaalis. Japon daal di am juróom-ñaari médaille or ak ñaari médaille xaalis. France bi nga xamante ni moom moo organisé mbir yi mu nga féetee si ñetteelu place bi, daal di gagné juróom benn médaille, lépp di or. Leneen li nga xamante ni itam mën nañ ko wax ci équipe bu France ci wàllu football, ci quart de finale yi, ñoom dañu tasek doomu Argentine niki ajuma ca Bordeaux, di ab match bi nga xamante ni ñu koy amal ci contexte bi nga xamante ni ñaari équipe yi dañoo daal di am jafe-jafe, di ab match bi nga xamante ni ñu koy jouer ci contexte bu difficile, ndax si ngeen fàttalikoo niki semaine yee weesu woon, waa Argentine gannaaw ba ñu gagné li nga xamante ni moo di Copa América bi, dañoo yëkkati woon ay kàddu di way di ñaawal waa France, te ñu gis ni loolu ay mbirum raciste la. Ci lu jëm nag ci wàllu football, équipe France dana tasek ñi nga xamante ni waa Argentine ci wàllu quart De finale ca Bordeaux ajuma bi la ñu koy daal di amal, waaye dafa di match bi nga xamante ni ci contexte bu particulier, ndax jaxasoo bi nga xamante ni jamono gi am na ci diggante France ak waa Argentine, gannaaw ba waa Argentine doon way ay wayu raciste jëmale ko ci équipe bu France ca ba ñu jëlee woon li nga xamante ni moo di Copa América bi ca États-Unis. Ci lu jëm ba tey ci wàllu Jeux olympiques yooyu la, doomu France bi di Thibaut Collet, moom mi nga xamante ni day yëngu ci wàllu saut à la perche, moom nag am nañ yaakaar loolu ci moom, ndax nee na sax moom pare na. Moom mi nga xamante ni ràññeeku na daal di gagné li nga xamante ni moo di record personnel am ci 5 mètre ak 95 centimes la daal di tëboon fan yële weesu woon, gannaaw ba ñu demee ci li nga xamante ni daal moo di championnat bu monde ca Budapest, mu daal di jël li nga xamante ni moo di cinquième place. Moom nag la mu xam ne ni moo di pare na ngir daal di kon boog sóobu guléet ci Jeux olympiques yi. Ci Jeux olympiques yooyu la sax, jàppale ni doomu Brésil bi di Ana Carolina Vieira di yëngu ci wàllum pay ci wàllu 4 fois 100 mètres nage libre ak 4 fois 100 mètres 4 nage, daal di am 22 at, dañ ko daal di dàq ci délégation Brésil. Ku jël dogal gu ni mel moo di comité olympique bu Brésil, gannaaw ba mu génnee ànd ak corom ca Paris doon doxantu te amul woon autorisation. Te sax corom boobule moom tamit faykat la nekk ca délégation bu Brésil.
Cheikh Tidiane Diagne mi ngi noonu. Dañuy daal di jëm nag ci les faits marquants Jeux olympiques. Ñu wax tey ji nag ci discipline yi nga xamante ni am na ci yoo xam ne dañ ko rek dindi ci programme olympique bi, ku ci mel lu ci mel ni lu ñu naan polo wala tir à la corde. Waaye nag li nga xamante ni moom moo di tir à l'arc ak tennis, ñoom dindi woon nañ leen, waaye rek dañ leen a mujjee dugalaat ci lii di programme olympique bi. Ñu ànd ceeg ma Pape Malick Diaw ci.
Ci seen rubrique fait marquant Jeux olympiques ni ki tey, ñu waxtaan ak yéen ci discipline yi nga xamee ni dafa daal di disparaître ci les Jeux. Bokk na ci tir au pigeon vivant. Ci Jeux olympiques Paris 1900 ci lañ ko daaloon di organiser ak 300 pigeons yoo xam ne dañ leen daaloon di utiliser. Daanaka doomu Belgique di Léon de Lunden moom moo daal di njëkk gagné boobule compétition ak 21 pigeon yi nga xamee ni jot na ko rey. Muy épreuve boo xamee ne nag duñu ko boolewaat ci Jeux olympiques yi, ndax public bi dañu jàppoon ni dafa xawoon a cruel ci seen bët. Moo waral discipline bi dañu ko modifier, pigeon bi ñu remplacer ko, moo waral tur bu yees peq bi di tir au pigeon d'argile ni ki tey. Nage sous l'eau moom itamit, daanaka da nga waroon a gën a pëttoxlu ci biir ndox bi, gën fa yàgg. Loolu yi moo la doon may ay poñ yoo xamee ni da ngay daal di gagné. Loolu yi di médaille d'or ci atum 1900, doomu français moom moo ko daal di njëkk a gagné, di Charles de Vendeville, moom mi nga xamee ni daanaka 60 mètres moom lay daal di pëtëxlu ci benn simili ak 8 seconde. Ci noonu mu doon premier champion olympique bu doomu France ci wàllum natation. Waaye nag li waral ñu dindi ko ci Jeux olympiques da di public bi ñoom dañu ne spectacle bi ci biir ndox bi la te ñoom duñ ko gis benn yoon, moo waral ñu abandonné lu nu mel. Yemu ca, bokk na ci itam yeneen discipline yoo xam ne dafa daal di disparaître ci Jeux olympiques, di polo bi nga xamee ne disputé nañu ko ci atum 1900 ba 1924 ak 1936 laataa moo disparaître ci li nga xamee ni moom moo di programme olympique bi le. Tir à la corde itam bokkoon ci li nga xamee ni moom moo di programme olympique ci atum 1900 jëm 1920, ak ñaari équipe yoo xamee ni bu ci nekk juróom-ñetti joueur lay daal di am. Ngir gagné nag, da ngay xëcc li nga xamee ni moom moo di sa adversaire ci 2 mètre jëm ci sa boor ci 5 simili yi nga xamee ni moom lañ leen daal di may. Bokk na ci itam li nga xamee ni moom moo di saut en longueur, moom mi bokkoon itam ci programme jeux yi ci atum 1900 ba 1912. Ñoom nag dañ ko daaloon di diviser ñetti pàcc, di hauteur, longueur ak triple saut. Bateau à moteur itam bokkoon ci li nga xamee ni moom moo di yooyu jeu, waaye nag moom benn yoon képp la ñu ko daal di amal ci ay Jeux olympiques, mu doonoon ci atum 1908. Ci boobi compétition sax fësul woon loolu, ndax ci juróom-ñeenti courses yi nga xam ne dañ ko programmé, ñett dong lañ cay daal di am. Ñu ci bëri nag bàyyiwuñu xel lu ni mel di golf mi nga xam ne itam nekkoon na lii di discipline olympique ci atum 1900 ak 1904, waaye ci boobi at la ñu ko daal di dakkal ci li nga xamee ni moom moo di Jeux olympiques. Mu toog ak diir door a dellu si ci li nga xamee ni moom moo di programme olympique bi le ci atum 2016 ci Jeux olympiques ci Rio.
Pape Malick Diaw moo daal di ndar kàpp juróom-benneelu numéro journal Jeux olympiques Paris 2024. Jaajëfal ko, jaajëfal itam Cheikh Tidiane Diagne, Abdoulaye Diop mi ne woon ci machine beeg Maysa Mbaye digital bi, Solo Thiam ne woon ci kàddu gi. Lii lañ leen indiloon kon mbokk yi ni ki tey jii, di leen dig daje ëllëg incha Allah.